Bi nga xam ne daal nañ koy rek gis opération boobu ñu doon amal nag ci altine ji, waxtu yor-yor ki foofu ca Ngulul, soriwul dara Gandiaye. Drogue bi nag dañ ko dencoon ci ay oto yi nga xam ne type Mercedes la, bi nga xam ne sax mandarga ba mu amee bu bitim réew la. Ñetti nit nag ñu daal leen ci rek teg loxo ci opération boobu. Ba ñu xaymaa nag drogue boobu la ñu ne koppar bi daal dem na ba 2 milliards ak 700 millions ci suñuy koppar. Administration bu douane daal di jàpp ne tey jii trafic bi aju ci wàllu sinébar si tey jii lañ koy gën rek daal di xeex. Mu ngi woo askan wi ñu daal di lëkkaloo ak ñoom ngir rek pexe yu ñaaw yooyu ñu mën koo daal di nasaxal. Ci la ñuy daal di nag fàttali li aju ci verdict di àtte kii di Doro Gaye. Mandat dépôt lañ ko daal di nag def gannaaw ba ko juge instruction troisième cabinet dégloo. Ñu fàttali ne mbiram nag dafa laale ci 1 milliard ak 200 million ci suñu koppar bi mu war lool kii di Zakilulahi Sow, nekk directeur général bu Siraj Financial Holding. Ci loolu nag ñu tuumal ko ci wàllu nag njublang wala luubal ci mbirum suuf ak boo yoo xam ne daal ci site ancien aéroport international Léopold Sédar Senghor la nekkoon. Mbir moomu ñi leen koy daal di nag toppal wax yéen ci xibaar yi Sud FM seen rajo ngeen di déglu. 9 waxtu moo fi jot, tegal na 6 waxtu.
Sud FM.
Mobilisation di ndaje bu mag ak takku bi askan wa fare ca Nduxura, Dugar ak Ngunka daal di amal ca Jam Ñaajo. Ñoom nag nee ñu usine bi leen di tilimal ak saltel la ñu bëgg mu nekk ca gox ba mu daal di dakkal ay activité am. Askan wa nag nee ñu xet gu bon bi sonal na leen bi bàyyeekoo ci usine Africa Food boobu, muy usine bi nga xam ne nag dafa tàmbale woon ci defar ab peinture, ci mujjantal ga mu daal di soppaliku di defar daal dëwlin buy bàyyeekoo nag ci farine jën yi. Mbir moomu nag moo tàmbale yàq seen environnement ba tax ñu jàpp ne am na jeexital yu bon ci seen wàllu wér-gu-yaram ak wér-gu-yaramu doom. Comité local bi xeex usine ak tilim boobu bu fay bàyyeekoo nee na daal la ñu bëgg mooy Africa Food daal di nag dakkal liggéey bi wala ñu daal di koy toxal, ba sax def nañu plainte ngir daal di koy kalaame ca yoon. Amadou Bayel Sow wax ci seen tur, ñu déglu ko ak Denisia Samb.
Ñu taxawal benn kuréel boo xamante ni day xeex lépp lu jëm si danger usine polluante yi nekk si zone bi. Ñu gën si ràññee usine Africa Feed. Usine Africa Feed nag, si cosaan usine peinture de à chaux la woon, mais ñu xëy rek changé ko mu nekk usine farine de poisson, waaye amul sax étude impact environnemental boo xamante ne dañ ko war a def balaa ñuy installé ay usine. Ñu gis ne usine boobu bi mu nekkee diggante Nduxura, Mbunk ak Dugaar, coono rek la, jafe-jafe rek la andi askan wi, ndax dafa am xet bu bon boo xamante ni kenn mënul dëkkaale ak moom. Gis nañu léegi asthme ak maladie respiratoire dafa yomb am fii, rawatina xale yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Gis nañ fi sax ay avortement yoo xamante ay jigéen ñu war na ay lor di avorté, te xam nañ lépp si impact usine bi. Usine bi bu tàkkee, am na ñoo xamante duñu fanaan seen kër, hôpital la ñu fanaan, ñu defal leen ay masque respiratoire. Mu nekk ay coono yoo xamante si wàllu koom, ñuy dépenser ay xaalis yu bëri si ay ordonnance, te amul lenn lu usine bi andi si dëkk bi loo xamante ne gënal la. Kon li am sa solo mooy ay at ñu ngi nii di bind, bind nañu, def nañu lépp lu ñu waroon def pour askan bi daal di nooy waat dund dund bu sell, waaye ñu gis ne amul benn saafara boo xam autorité andi nañ si. Récemment, le préfet Abdou Khadir Diop ñëw na fii visiter li nga xam mooy le site, mais jàpp naa ne jour bi mu ñëwee, keroog bi mu demee la usine bi doublé wala triplé li nga xam te moom la doon liggéey. Mu nekk lu doy waar. Ma jàpp ne ab préfet bu déplacé wu ànd ak commission boo xam ne protection civile ñëw fekk li nga xam te moom mooy ay usine di liggéey, xeet bi ñoom mënuñ fa woon nekk sax. Bi ñu ñibbee war na am décision bu ñu jël, mais amul benn décision boo xam bu ñu jël boobale lu dul ne daal bind nañ rapport, yéegal nañu. Ñun nag dafa doy, mënatuñu yónni min maayi, on ne veut plus de cette usine. Ñun li ñu bëgg mooy usine bi dindi pollution bi, ñu ànd ak moom ak jàmm. Bu usine bi dindi pollution, usine bi daal ñu dëjëte ko fii mu dem, ndaxte usine moo fekk askan bi. Askan bi fii zone de terroir la. Usine fi mu nekk ay lotissement la, ay kër la, am na ñu fa tëj seen kër. Am naa ku ma xam Mbunk Bambara boo xam ne dafa tëj këram, daal di delluwaat fi nga xam te moom mooy Dakar, de kër gi ay valeur de 300 quelques millions la tey. Am na fi suñu benn papa barki dem si réunion, nee na lii bu takkulee day ñibbi. Kon tey li ñu bëgg mooy autorité yi, muy le premier ministre, ñu jaarale ko le préfet, ñu jaarale ko le gouverneur, ñu jaarale ko ak ministre de l'environnement ak son excellence le président Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ni dañu am yaakaar si moom, parce que moom moo ne jub, jubal, jubanti. De jàpp naa ne li fi nekk dañ ko war a jubanti, parce que des implantations anarchiques d'usines polluantes un peu partout dans les zones de terroir, ce n'est pas du tout normal.
Ñu daal nag desandi ci yeneen jafe-jafe, mooy fer à béton bi ñuy bàyyi jëlee bitim réew, indil na jafe-jafe industriel local yi nga xam ne nag ñoo nekk ci mim réew, ndax jàpp nañ ne la ñuy liggéey ci fer mënatuñu ko rek jaay, donte fer bu mucc ayib la, ndax P500B ba diamètre yëpp daal nañ koy am itam, bàyyi ko 8 ba 32. Jafe-jafe yooyu nag tax na ba njëkk yi ñuy jaayee ferraille bi daal di nag wàcc lool. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ci yëngu di industriel yi ak ferrailleurs yi, la ñu bëgg leen la mooy ñu fexe ba daal di joyanti nag marché boobu, dem sax ba dakkal fer yooyu bàyyi ko nag bitim réew. Bu ko defee seen fer bi ñuy liggéey fii ñu mën koo jaay ba noppi. Serigne Momat Soxna, président coopérative ferrailleur yu Kaolack, bokk itam ci regroupement national ferrailleur yu Sénégal, fournisseur ci Fabrimetal, wax na ci seen tur, ñu déglu ko ak Denisia Samb.
Ginnaaw bi ñëwee nag def visite fii ci biir usine bi Fabrimetal, nga xam ne seen njiit mi Munir ak ñi nga xam ne muy responsable d'emprisonnement mi Talal ak ki nga xam ne mooy jëm si Abouris, dafa am lu bëri loo xam ne dañu ko doon wax. Mooy lan? Heure bu nekk rek dañ la doon wax ne leen ñun dañ bëgg prix ferraille bi heure bu nekk mi yokk. Mu ne loolu nag am na loo xam ne état moo ñu ci mën a dimbale. Mooy lan? Mooy ginnaaw bi ngeen ñu joxee ferraille bi, ñu raffiné ko, defar ko, jaay bi dafay yéex. Yéex bi nag lu ko waral mooy fer importé bi jógee bitim réew di ñëw, dañuy def ak ñun concurrent ba nga xam ne su boobaa ñun suñ produit bi ñuy lakk fii ci réew, ci biir réew mi, war ko jaay ci biir réew mi, njaay mi dafay yéex. Waaye njaay mi su doon gaaw, su boobaa prix ferrailleurs yi dinañ gën a mën a gis seen bopp ci prix yi. Ferrailleurs yi, soo ko seetloo, toll na ci 70 000 ferrailleurs ñoo ne ci Sénégal. 70 000 ferrailleurs yooyu noonu, lépp luy am ci ferraille ci Sénégal, ñu ngi koy yóbbu ci industrie yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi. Tax na ñun ferrailleurs yi ñu ngi sax état Sénégal recevoir li nga xam ne mooy industriel yi, waxtaan ak ñoom pour seen produit bi nan lañ mën a def, ni ñu ko gën a mën a yaatalee ba nga xam ne produit bi dana mën a gaaw jar ci marché bi. Su boobaa ñun tamit suñu indee seen ferraille du bloqué, su boobaa tamit ñun seen prix yi dana gën a mën a yokk. Kon loolu dafay jëriñ li nga xam ne mooy ferrailleurs yi, jëriñ li nga xam ne mooy industriel, parce que industriel yi tamit ñu ngi employé ay jeunes. Kon ñu ngi interpellé ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy le premier ministre mi Ousmane Sonko, nga xam ne moo waxoon ne lépp lu ñuy def ci réew mi ëllëg dañ ciy jiital fabrication locale. Kon maa ngi koy wax mu dooleel li nga xam ne mooy industriel yi nga xam ne ñu ngi def fer à béton ci biir réew mi, nga xam ne danañ mën a jaay seen produit. Marché yi nga xam ne tamit état mu ngi koy joxe, ñu teg ko seen loxo, jox leen ko, parce que fer bi ñuy defar fer bu qualité la, parce que ñun fournisseurs yi tamit, ñun sénégalais yi, ñun ñoo koy dajale di ko jënd di leen ko indil. Loolu nag njëriñ la ci ñun ñëpp. Fer importé bi du fekkee ne mënul ñàkk a dugg ci réew mi sax, léeg-léeg par 7 weer, par 8 weer ñu koy boole ko ba nga xam ne industriel yi nekk ci biir dëkk bi, nga xam ne jiitu li nga xam ne mooy Fabrimetal ak Someta ak Metalsen, ñooñu ñoo ñetti industriel ñoo ne ci réew mi, te mën nañuy gérer li nga xam ne man yaakaar naa ne li ñuy fournir ak lu ñuy defar mën nañ fournir li nga xam ne mooy Sénégal ak yeneen régions yi nga xam ne ñu ngi ci lu wër Sénégal. Di wax ne président de la République de Bassirou Diomaye Faye ak ministre de l'industrie ak ministre du commerce nga xam ne mooy Serigne Gueye Diop, mu ñëw visiter leen, laaj leen seen jafe-jafe, parce que ñoom suñ amee jafe-jafe rek, ñun ferrailleurs yi dañuy am jafe-jafe, parce que ñun ñoom la ñuy jaay. Suñ mënta jënd, ñun dañuy am problème, suñ mënta jaay, dañuy am problème, parce que usine bi siy jaay heure bu nekk rek produit bañ a taxaw ci usine bi, lu mu raffiné day tax ferrailleur bi tamit su amee ferraille dana ko gën a mën a yokku, jëlee ko ci prix boo xam ne bu néew, yóbbu ko ci prix bu kawe.
Ci la ñuy daal di tàbbi ci état bu Sénégal ak la muy daal di nag ñàkk mu bari lool ci wàllu koppar ci marché liggéey yi nga xam ne daf koy faral di santaane, ñaar ci ñett ci fa muy daal di nag bàyyi ko di ressources yooye jëm ci wàllu marché ak travaux yi nga xam ne dañ ko ciy daal di nag def. Lañ cey nemmeeku mooy rëq-rëq bu aju ci wàllu yéexu liggéey bi wala rek qualité bi dañ koy daal di nag nemmeeku. Ngir ñu daal di koy dabal la nag, waral na ab ndaje diggante commande publique ak partenariat ba mu lëkkalool, waaye itam Banque mondiale, ngir rek xool naka la ñuy def ba mbir mi ñu daal di koy rek soppi. Leerali Khady Sène.
Ci wàllub commande publique, li ñu duppee contrat de travaux dafa am solo loolu tey am njeexital ci wàllub développement socio-économique réew. Waaye marché yooyu nag, lu ci bëri luñ leen di xaar ci ay résultats duñ ko gis, ndax day ami jafe-jafe yuñ ciy nemmeeku. Sayar Niang mooy directeur général bu autorité de régulation yor wàllub commande publique di ARCOP.
Yàgg ngeen gis ñu defar tali tey, 4 at après nga ñëw fa gis suuf rek nga fay gis, doo xam ni sax fii tali mës na fi jaar. Donc yooyu dafa nekk yoo xam ni état foofu lay perte xaalis bu bëri. Fi ñu yaakaar ni fa la perte bi nekk, maanaam ci passation bi, ñu ne kii moo gën a cher wala kii prix lii nangam nangam. C'est vrai, loolu il faut ñu veiller ci, te loolu Sénégal def na ci jéego yu bëri. Waaye nag ci biir exécution bi, mise en œuvre bi, foofu tamit perte bu bëri daf fay nekk. Maanaam suñu defaree route boo xam ni war na durer 40 ans, mu durer 40 ans, mais doo ñëw 10 ans après nga ni mais fii est-ce que tali mës na fi jaar? Kon xam nga ni foofu perte nga fa lu bëri.
Sénégal nag, phase passation marché yi maîtriser nañ ko bu baax a baax, waaye jëfin ba moo amee jafe-jafe bu ñu sukkandikoo ba tey ci Sayar Niang.
Contrat FIDIC yi daf lay mën a permettre nga am xarañte bu la permettre suñ koy élaborer ñu mën a seet naka la ñu mën a defee contrôle marché yi correctement. Te bu coow juddoo tamit danañu xam ni contrat bi prévoir na préserver, maanaam aar État bi ba nga xam ne bii coow du am rek ñu ne état moom moo tooñ wala nangam nangam. Donc xam-xam boobu, groupe expert boobu dañ ko am.
Loolu gi nag ci wàllub gestion ni ñu yoree contrat de travaux FIDIC yooyu dina tax nag ñi ci bokk am ay jumtuwaay ngir gën a mën a comprendre yooyu le contrat, waaye tamit di ko jëfee nu mu waree. Cheikh Fatma Diop mooy directeur de cabinet bu ministre bu yor wàllu formation professionnelle.
Gis nañ nag ay manquement, li tubaab di woowe manquement ci wàllum doxalinu travaux yooyu. Formation yi dina tax ba manquement yooyu dina gën a wàññeeku, ndax dinañu jox jumtuwaay ñi nga xam ne ñoom ñooy dérouler après, jumtuwaay yi gën a rafet, yi gën a ñoŋ, pour que ñu mën a exécuter travaux yooyu ci anam bu rafet, ngir ci ginnaaw Afrique mën a am développement socio-économique boo xam ne moom la askan wi di xaar depuis.
Ñii di spécialiste ci wàllu commande publique jóge ci 16 réew ci Afrique de l'Ouest et du Centre ñoo ñëw teewee bile atelier. Lël yi ñu mel nag, ñii di waa ARCOP bëgg nañ di ko wëyal, bu ko defee bonne gouvernance daal di sax ci réew mi.
Sud FM.
Yéex yéex bi ñu nemmeeku ci ñi war a rek dem aji Màkka ak compagnie Air Sénégal bi nga xam ne am nemmeeku nañ ci ay rëq-rëq. Délégué général adjoint bi nga xam ne moo yore wàllu aj bi nee na 320 pèlerin yooyu yi seen situation dinañ ko daal di defar tey jii sax ci ngoon la wax moom Ousmane Ndoye, daal di xam ne li war a toll ci 10 ci ay vol yi des daanaka dinañ bàyyeekoo Ndakaaru gën caa yeex fi ak 8 fan ci weeru juin ngir nag fexe ba rëq-rëq bañ a am. Fexe nañu wut ay aéronef yi nga xam ne daal ay contrat yu bees la ñu daal di xaatim ak ñoom. Bu ko defee sax li am ci dem bi ci dellusiwaat bi ñu mën cee daal di mucc. Ñu teewlu ko moom Ousmane Ndoye ci jokkoom ak Aïssatou Gueye Ba.
Ci njalbeen gi ay problème avion la woon ñoo andi difficulté yi. Problème yooyu réglé nañ ko ba tey. Waxtu bi may wax ak yow, dernier avion bi nga xam ne moo war a yóbbu ñi mujjoon ci hôtel yi, ñoo ngi leen di enregistré en ce moment précis. Donc tey ñooñu tey la ñuy dem. Xam nga, Air Sénégal ak Flynas, ñaari compagnie yi ñu choisir woon la, waroon nañu yóbbu 32 vols. Ñu waroon commencé du 27 juin au 8 juillet. Flynas a respecté vol yi ñu ko joxoon yëpp, mu ngi koy def à temps. Benn vol moo ci am retard quelques heures, sinon volam yëpp respecté na ko. Air Sénégal amoon ay problème surtout sur les vols pairs. Vol bi jëkkoon na dem le numéro 1, moom bu dellusee mu ngi yóbbaat ñi muy yóbbu sans souci. Vol yooyu yëpp léegi Flynas pallier na ci yenn difficultés yi parce que jox nañ ko volu Air Sénégal yenn yi. Air Sénégal loué na ay avions yoo xam ni tey jii daañu ñëw ci guddi pour le reste. Le 8 au plus tard, pèlerins yi ku nekk ca la nga newoon, programme bañ la joxoon daa ko demee. Jafe-jafe bi tey laa la wax nii ñi mujj impacté tey nii ñu ngi jël, ñu ngi leen di enregistré ci avion bi leen di yóbbu incha Allah tey si ngoon. Mu war a des non, c'est-à-dire on a deux à trois vols par jour. Là je suis sama oto laa nekk, j'ai pas les statistiques dans ma main, maa ngi jëm Dakar ci yéen, mais na dinaa la wax exactement. Jusqu'au 8 il nous reste une dizaine de vols.
Ñu daal di nag wax ci ñaari ay bés yi des nag ci wàllu tabaski bi. Fàttali ne loolu wax sa xalaat bokk na ci marché bi ci wàllu xar ne ñu daal bëri na ci Ndakaaru, point de vente yi ñu jot a dem bokk, donte sax njëkk yi taxu ko daal di cher lool jamono jile, waaye client la ñu gisul la jaaykat bi wax. Loolu waral suñu naataango daal di demal ab daamal ab gëstu ci yenn ci ay point de vente fii ci Ndakaaru jàpp VDN. Malamine Mané.
Ay bés yaa ngi nii ginnaaw bu Babacar Ndiaye daal di installé ay bâcham di fa jaay jur, waaye dafa mel ni boobu ba léegi client amagul, donte njëg yi cherul lool buñ sukkandikoo ci moom.
Client yi nag ñu ngi ñëw benn benn rek. Waaw, ba bareegul noonu. Xam naa nag weer bi li muy soog a dee moo tax. Waaw, loolu daal xam naa ne xam ne xëy na fii ci kanam nag dinañ dugg ci, am nañ ci yaakaar. Xam naa ne 100 150 daal jëm kaw, boo ko defee di nga am xar mu baax. Waaw, ba 130 sax mun nga am xar mu baax.
Li ni mel la naataangoom daal di nemmeeku, moom mi nga xamante ni dafa am lu toll ci 50 ci ay jur.
Dañuy ñëw rek làmb xool prix yi, waaw, demaat. Xëy na nag fin de mois bi la ni gars yi fayee gun, xam naa noonu lay demee it. Te xam nga dëkk xar yi moom seerul, ay 100 000, 150 000, 200 000, waaw, et cetera. Xari paas moom seer na ndax fa mu newoon la ne ba léegi yokkuwut wàññikuwut.
Ñoom ñëpp di sàkku ci kilifa yi ñu daal di dooleel kaaraange gi.
Kaaraange moom amuñ ko fii, ñun koy ñooy aar suñ bopp, amuñ fi benn sécurité du aar suñ bopp. Waaw, démb rek lañ sàcc sama téléphone booy bi iPhone 11 fii.
La gisuñu fi benn kaaraange moom. Gars yi monté fii, buñ monté bu seen heure jotee dañuy wàcc ñibbi.
Waaw, ñun ñoo fi des.
Daa nekk 2 semaine dong moo des suñu diggante ak Tabaski. Ren ñu nemmeeku ay bërëb yu bëri yi nga xamante ni dañ fay jaay xar, waaye li gën a jaaxal jaaykat yooyu li mooy ñàkkum am client.
Malamine, jaajëfal ko. Ci la ñuy daal di sax desandi opération bu njëkk ngir waajal li nga xam ne mooy ay mbote. Bu ko defee fii ñu daal di màgg fii ay at, jafe-jafe ñàkkum xar daal di nag génn ci suñum réew. Looloo waral nag lu war a toll ci 1200 ci ay ménage ya commune yu Touré Mbon ñu daal leen koy rek jagleel fii ak 2 jàpp 3 at. Bu ko defee coowal rek ñàkkum xar daal di jeex ci mim réew. Diourbel, Adama Ndiaye.
Touré Mbon mooy commune bu njëkk bi nga xamante ne def nañ placement de brebis ci projet Initiative des maires ci wàllu autosuffisance ci xar fii ci diwaanu Njaareem. Mamadou Habib Ka mooy coordonnateur national bu projet Initiative des maires pour l'autosuffisance en mouton.
Dañuy jox premier bénéficiaire u projet IMAM 2 dans la commune ay xar. Projet bi nag mu ngi tudd Initiative des maires pour l'autosuffisance en mouton. Mooy en tout cas décision bu maire yi jël pour contribuer ñoom ci projet bi ñu programme bi ñuy wax PRONAM, nga xam ne mi ngi nekk au ministère en charge de l'élevage. Projet bi mi ngi ci dans 10 régions. On a un objectif de 250 communes avec les bénéficiaires, 121 410 bénéficiaires lay ciblé. Actuellement, Touré Mbonde est la première commune bi nga xam ne ñu ngi fiy def cérémonie de placement dans la région.